Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ci wàllu can gi ñu war a can soxna soo xam ne dañ koy labat ngir war ko booleeg borom këram. Can googu ñu gis ci mbindi sëriñ bi ak ci ndigalam ak ci ndénkaaneem ay jamonoom mu digle woon ci 200. Mag ña doon ci def, doon ko def 200 yi ba àgg ci ay jamono Sëriñ Fallu ak jox ay ndigal ñi mu doon taxawuloo wàllu diine ja, ñu def seeni gëstu, def seeni xayma ba la 200 mënoon ba ko sëriñ bi santaane. Jamono Sëriñ Fallu yooyu 3000 moo man loola. Sëriñ Fallu joxe woon 3000 yi, nan nañu joxe can gi 3000 yi. Ñu demaat ba jamono yi ñoom ñii ñu gëstuwaat seeni gëstu ba gis ne la 3000 manoon ba ko Sëriñ Fallu digle, 5000 moo ko man fi mu ne ak 200. Biñ ko leeralee sëriñ bi, sëriñ bi ne kon kàddu yooyu nañ ko yëkkati, jullit yëpp ko bokk, ndax loolu mbirum lislaam la. Lislaam lu ñu ci wax jullit yëpp lañ koy boole. Moom kàddoom bu koy yëkkati, lislaam a koy tax a jóg. Ni ki nga xam ne Sëriñ Tuuba taxaw lislaam rek ko taxaw na jóg. Kon sëriñ bi lu muy yëkkati lu nekk, taxaw lislaam mooy tax loolaa jóg. Laabiire ga cay nekk, jullit ñëpp la koy yéenee laabiire. Kon lii mu wax da ko sant jullit ñi ngir doxinu lislaam gën a mën a sell, gën a rafet. Ginnaaw ak can itam dimbale soxna sa ñuy yóbbu mu am lu mu dimbali ko fa mu jëm, bokk na ci la tax lislaam di ko santaane. Kon itam ñu xool ne soxna si lii buñ ko ko joxee dana ko dimbale fa mu jëm, dana tolloog lañ santaane woon. Loolu moo tax sëriñ bi nañ yëkkati waat kàddu yi, leeral ñëpp ne loolu ñii biñ ko ko waxee jubóo na ci ak ñoom, ànd na ci ak ñoom. Kon mi ngi joxe ndigal li, te ndigal lépp ndigalu lislaam la, ndigalu taxawu lislaam la, ndigalu rafetal doxin rek la. Loolu la sëriñ bi waxoon nañu wax leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Imam Malik, maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna Fatima Sow ak mbokk yëpp nag. Imam Malik, sa vidéo bii de, man de vraiment gisuma ci njariñ. Waaw, parce que moom lii muy jéem a tënk nii, l'islam tënk ko. Lii muy jéem a tënk nii, l'islam tënk ko, mooy can. Waaw, can Yàlla subhanahu wa taala tënk ko. Xatta même ba ci bu fekkoon ne da ngaa may jigéen 1 milliard wala 2 milliards wala 3 milliards wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew, en tout cas na ngeen ci déggoo rek. L'islam daal loolu la xam, waaye xamul naan ay nañ ko tënk fii wala nangam wala nangam, parce que doole yemul, doole yemul. Te moom li muy wax naan pour jigéen ñi mën koo dimbandikoo, xaw ma 20 000, xaw ma 4200 wala 6200. Loolu lan la mën sax ci jamono ji? Lan la mën a jigéen ci jamono ji? Mënalu ko dara. Kon nga bàyyi woon ko comme ne ko l'islam bàyyi woon, moom moo gën. Mooy que ne nit ñi lépp lu ñu déggoo ba jàpp ne lii moom mooy can, ñu wéyale loolu, ndax l'islam loolu la xam. Nit ki su fekkoon ne da ngaa ñëw sax, masalan exemple, di ko bëgg ne ko man ñaata laa lay cane, ñaata laa lay jox, nga jékki-jékki proposé ko ne ko 1 milliard, mu ne la man 1 milliard tuuti na ci man, wala 10 millions wala 1 million wala 500 000, mu ne la tuuti na ci man. Su boobaa tamit da ngeen di waxtaan rek, da ngeen di waxtaan ba déggoo rek. Waaw, waaye doo ko forcer, doo jàpp ne yow li nga proposé bari na rek ne force moom loolu lay, si loolu lay d'accord. Déedéet.
Waaw, li nga proposé bari na rek, man force moom ci moom lay d'accord. Déedéet, moom dafa am sañ-sañu xool la nga xamante ni moom moo ko arrangé wala moom la bëgg, mi ngoog. Kon sëriñ bi lii muy wax fii nii yëpp, wala lii ñu ko proposé mu ñëw ñu def ci benn discours, mënoon nañ ko def ci leneen loo xamante day amal solo l'islam, lu mel ni mu digal Baay Faal yi ñu dem julli ji, ñu dem woori, ñu dem joxe azaka, ñu dem joxe, ñu dem aji màkkaak yi ci aju. Waaw, loolu daal moom moo ëppoon solo lii nii. Li moom vraiment moom seen jotaay moom jaru ko woon moom. Waaw. Gis nga des fois nit ki day jàpp ne moom mi ngi ci lu rëy rëy rëy, wala jotaay bi mu nekk lu rëy la, wala lu rëy la organiser, fekk ne yoo ñàkk xam dong moo tax mu rëyal ko. Waaye ku jàng di nga xam ne lii nii moom nekkul lu rëy, nekkul jotaay boo xamante ni dafa am valeur. Waaw, moom ñu ngi ko doon séntu ci yeneen jotaay yu ëpp valeur yii nii, mooy lu mel ni digal nit ñi ñu tënku ci ndigalu lislaam yi ak ni ñuy xottee ormay diine, mu fexe taxaw dénoncer loolu noonu, mi ngoog. Comme lu mel ni seen waajooju noonu nga xamante ni tam bokk ci ñoom, ñu koy wax naka la tuddati sax, Moussa Diagne, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mu taxaw dénoncer loolu noonu. Jotaay yooyu de moom ëppoon solo moom vraiment. Waaye fekk lu l'islam boyal, yow nga ñëw naan da nga koy tënk, naan da nga koy tënk. Ah, ba pare tënk bi nga ne yow lii mooy xikma bi, te fekk ne yow loolu du tus. Waa mbokk yi, xam naa li ma si bëggoon a yokk rek moom mooy que ne di wane ne can moom l'islam tënku ko fenn, xataa même ba ci jigéen sax ci jëm boppam moom mën na gis nit ne ko ah, man de dama la bëggoon te Yàlla tax. Su ko defee ku góor ki boo amul woon alal tamit mën na ko jox ne ko canee ma ko. Naka noonu tamit góor gi mën naa, naka la tudd, joxe can ba pare ku jigéen ki ne ko mayaat naa la ko. Waaw, mi ngoog. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jëm boppam moom cane na jigéen lu mel ni jaaro, lu mel ni jaaro. Naka noonu tamit cane na jigéen lu mel ni saaru tari saaru alquranul karim. Waaw, kazalika tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam cane na jigéen lu tal ni lu mel ni yére, yére, mi ngoog. Loolu lépp dund na ko ak saxaaba yi. Kon nit ki moom kenn du ko wax ne ko lii ngay joxe ci can, lu dul ne ñoom ñaar ñoo ciy déggoo, ñoom ñaar ñoo ciy déggoo. Barakallahu fikum, jazakumullah. Sëy moom can ba ca gën a néew mooy ba ca ëpp barke. Can ba ca gën a néew mooy ba ca ëpp barke. Waaw, moo ca ëpp barke, mi ngoog. Kon daal loolu daal la lislaam jàngale ci wàllum canu jigéen. Waaw, ci wàllum canu jigéen amul ab, waaye tamit naka noonu tamit du bëri ba ñu yéem ko, du tuuti tam ba ñu xeeb ko. Mi ngi dépendre rek ci ñoom ñaar la nga xamante ne loolu la ñu déggoo. Ndax nit ñi la ñuy canee di ko joxe, loolu la plupart loolu du faj dara. Léeg-léeg sax moo tax nit ñi di joxe ay may gu njëkk ak yu demee noonu, nga xamante ni programme yi daanaka ci loolu lañ koy def. Waaye xaalisu can bi moom daanaka fii suñu aada moom duy mat dara, mi ngoog. Te lislaam sax la mu xam dëggantaan moom mooy que ne la ngay joxe may gu njëkk ak la ngay joxe ci jàkka ji lépp can la ko tuddee, lépp leen la war a doon. Suñu aada moo ñëw séparé ko rek, suñu aada moo ñëw séparé ko ne lii moom mooy can gi, lii mooy may gu njëkk geeg yu demee noonu, mi ngoog. Waaye lislaam la mu xawoon mooy nit ki ba nga nee bëgg nga diw, mu ne la bëgg naa la, la nga fa joxe lépp pour daganal sëy bi, loolu moom la ñuy tuddee can. Gis nga mbokk yi, li lay wan ne lislaam xamul loolu, kenn ci saxaaba yi wala saxaabiyaat yi ñëwoon na di jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam si borom këram, di ko wax ne ko man de bëggatuma sëy bi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax? Daf ko wax ne ko ndax am nga la mu la joxoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la la joxoon? Mu ne ko tool, tool, tool la ko joxoon, toolu tàndarma bu naat la ko joxoon. Mu delloo ko ko.
Sëy ba dagg mi ngoog. Léegi nag, exemple li lay won ne li ñuy def fii Sénégal du diine, mooy que ne léegi bu fekkee ne 35 000 wala 25 000 moom moo doon can bi, moom lañ jàpp comme can bi. Léegi kon nit ki bu fekkee dafa bëgg a génn sëy bi, jigéen dafa bëgg a génn sëy bi, kon 35 000 la lay delloo wala 25 000? Non, non, normalement la nga dépensé woon lépp la la war a delloo. Mooy li ñuy tuddee comme exemple boo ko joxoon tey 1 million may gu njëkk. Waaw, parce que loolu day duggaale ci can bi, loolu day duggaale ci can bi. Lu dul nag fekk nga may ko ko. Waaw, may, waaw, fekk nga may ko ko te fekk bokkut ak can bi li nga xamante ne moom mooy daganal seen diggante.
Waaw, salaamaaleykum mbokki jullit yi. Lii nit ñi ñu ngi koy estati di ko TikTok te nekkul ndigal lu jóge ci Serigne Amdi Khady. Kenn mësta dégg ci am nopp Serigne Touba joxe ndigal, Cheikh Ibra joxe ndigal ci kaw ndigal Serigne Touba. Kon Serigne Amdi li mu wax mooy li ñuy yàq ci xew yi nañ ko bàyyi, muy céet yi ak ngénte yi. Yàq yu bari yooyu la Serigne Amdi ne nañ ko bàyyi, nañ ko woyafal. Waaye can gi la Serigne Muntaxa tënkoon, Sëñ Amdi ak njabootu Cheikh Ibra gi yépp ca loolu lañ tënk. Bu ñu yëkkatee ak can jox la, lañ cay teg may nañ ko 1 million, 2 millions. Jigéen nag lu ko waaye may jar na ko, waaye yàqu gu bari gi ci dëkk bi, Sëñ Amdi foofu la waxee ak kàddoom. Kon képp ku defoon statut wala TikTok ne Sëñ Amdee wax nangam, na nga jaar foofu dindi ko. Kenn benn Baay Faal du joxe ndigal ci kaw ndigalu Sëñ Tuubaa. Loolu na ko ñëpp xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziyaara, xayaakum laa bayaakum. Sëñ Daam, sëñ Daam, en tout cas paa bi nu mu tudd, waaye karaw naanu bi moom, karaw naanu bi man dafa xamoon ndax mbokk mi xaar dañ ko dul gis. Waaw, karaw naanu ni mel nii, lii lislaam dafa aay. Waaw, karaw naanu bu ñu licc li car, kenn xamul ay donk moo ci nekk, kenn xamul lu ci nekk. Waaw, karaw naanu des koy wàññi. Waaw, karaw naanu des koy wàññi. Inti Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dafa wax ni karaw naanu nañ koy wàññi, waaye bàyyi ko mun licc li caaral, nga xam ne boo sojee kenn du bokk ak yow potu ndaa. Waaw, potu ndaa, potu ndaa nga moom da ngay naan sa morom naan. Waaw, potu ndaa moom da ngay naan sa morom naan. Waaw, naan naan jox sa morom. Waaw, potu ndaa moom, waaw, potu mbànd, mi ngo da ngay naan jox. Waaye xam nga ni consort gi bu ñu sojee, wax dëgg man de bu ñu njëkkee naan du ma naan. Waaw, waaw, tayyib, mi ngi noonu. Wa ala kullin taxumaa jóg sax, surtout naanu boobu taxuma. Waaye gis nga kii li mu wax ci vidéo bi daal ni nee na li ñuy wax ci can gi taxu leen a jóg. Waaye li leen tax a jóg mooy li koy tax a wax, li muy tax muy wax mooy yàq gi daal, yàq gi. Nee na yàq gi, nee naa yàq gi lay kaas. Waaw, nee naa yàq gi lay kaas, yàq gi quoi. Cadeau yi xëy na cadeau de 2 millions, cadeau 1 million, nga xam ne can gi féete na à côté, mais yeneen yàq gi xëy na jigéen ñi bu demee salon, gars yi day dem ñetti yoon ñoom. Waaw, dem dikkaat, demaat dikkaat, demaat dikkaat. Nauzu billah. Mi noonu. Bu defee jigéen ñi di wane seeni taar, daal di solu ba mel nañuy mel, poudre ba waxtaal, di nduru tubaab, di ndur ndur lu tubaab, saal seen der, dem ñu poudre leen. Ndur ndur lu tubaab kay. Jigéen ñi noonu lay def, bu xew ñëwee noonu lay def, dañuy ndur ndur lu tubaab. Waaw, dañuy dem, bu fekkee ku ñuul la dana fexe ba xees moom ci journée bi. Waaw, poudre def nangam ak nangam, def ci kanam gi, def ci bopp bi ay affaire, ab karaw jàmbur def ko ci ba pare naan naturel, naturel ke def ko nag. Waaw, yëfu jàmbur nga yore, karaw jàmbur daal di ko def seen bopp yi. Mi ngi noonu, def seen xef yi monté, mi ngi noonu, def yi kenn xamul ci seen kanam yi ba weex taal, nga xam xaalis bu bari lay doon. Waaw, mi ngi noonu, solaat yeneen yére, ñëw di photo rek di teg nag. Allahu akbar. Bu ne suut mu delluwaat solaat beneen solu ila axiri. Ak baatare yi, gaa yi di baatare di may xaalis, daal di woo koo xam mooy animé musique yooyu, kundung kundung, kundung kundung, naaudu billah. Waaw, bu defee gaa yi bu waaw moom journée moom xaalis weex taal moo fa yàqu moom, xaalis weex taal la ñuy sànk moom. Waaw, nee naa léegi nag waa ji jekk veer, nee naa paa bi loolee kaas daal, xaalis boobu di yàqu.
Lay kaas. Kii moo yabaate. La hawla wala quwwata, ay waay, kii moo yabaate. Léegi loolu day bu fekkoon ku tënk ci alxuraan ak sunna moom moo ñëw daal di tere lii, ne loolu daal dafa war a jóge, loolu moom wax dëgg dafa war a jóge ndax bokkul ak lislaam. Bu boobaa ñëpp apprécier, ah, ñëpp dañ naan naam wallahi. Bu boobaa muttafaqun lay doon, waaw, muttafaqun lay doon, ñëpp ko ciy dëppoo. Waaye kii nga xam ne moom ñenaay moo koy mooy tere yàq gi, waaw, moom xanaa dafa fàtte màggal, moom xanaa dafa fàtte màggal waay. Ah, xanaa ñoom dañoo fàtte màggal waay. Ah, seen wax yi moo di bi yabeel waay. Ah, ñi seen wax moo di bi yabeel waay, xanaa lii moo di bi yabeel. Ah, ñoom dañoo fàtte màggal. La ilaha illallah. Màggal gi bu desee une semaine, 2 semaines, nga dégg ñu naan gëléem yi nangami gëléem, gëléem yoo xam ni buñ la waxee nombre bi ni mu toll da ngay waaru. Nga dégg benn taalibe bi yooyu fële daal ne moom moo ko joxe. Nag yi moom ku leen compter dangay sonn. Xar yi moom ak bëy waxaale ma, ginaar yi moom ku ko jéem a compter moom dañ naa la yow da ngaa bëgg sonal sa bopp. Ah, ak yeneen yi, fruit yi, ah, yooyu noonu, ak yu sedd yi, ah, ak yeneen ak yeneen, ay yoo xam ne gars yi dañ ko ci boole sax. Ku nekk loolu moom jër présenté kenn jër wax loolu, ku ne gis na ko, nga xam dañ koy film sax. Ah, mi ngi noonu, bool yi buñ paree ba orné ko ba teg, nga gis te bu màggal gi jàllee dañ koy tuuri rek, day bari bañ tuur, bañ koy tuuri, day yàqu. Léegi moom yooyu moom da kaa fàtte, nee na moom daal loolu du yàq. Waaw, bu ñëwee ñun bis bi moo ni toll. Waaw, bis bi sa bis la, ku nekk am na bisam. Waaw, bis bi moo ni toll. Ñoom day nee nañ màggal la fay xew lépp du yàq, du yàq. Xam naa ibaada la ci ñoom, dañ ciy jaamu Yàlla. Waaw, ñoom de nee nañ loolu du yàq, nee nañ loolu du yàq. Léegi nag ñu ni ki am xew, xew nga xam benn bis la, te mën na am yàq googu ci ngoon gi lay doon, te loolu benn kër la, ah, benn kër la, benn famille, benn famille dong ñoo yàq. Léegi moom nee na dëkk bi yëpp di yàq moo gën benn kër di yàq. Ah, paa bi de li mu wax loolu lay tekki moom. Waaw, sëñ daam ma ne paa bi li mu wax loolu lay tekki laa wax. Waaw, loolu lay tekki. Waaw, mooy dëkk bu lëmb ñu ànd yàq benn bis moo gën benn kër yàq ci benn bis. Waaw, paa bi de loolu wax moom. Wax jooju nag, waxu boobu ajul ngooñ de. Waaw, wax boobu daal mooy waxu ku jël mu sël, ku sël mu jëme kaw. Waaw, ku sël mu jëme kaw. Waaw, ku sël mu jëme kaw, sa kanam du set. Te it kanam gu nu cukkuñ ngay yore. Waaw, kanam gu nu cukkuñ ngay yore. Waaw, ko jaakaar doon na saa yi dama sël mu jaay, sa kanam gu salte na lool. Ñu ko mën sëlmu naa de, fekk da ngaa sël mu jëme kaw. Waaw, booy sëlmu suuf ngay jëmale waay, ah, waaw, suuf ngay jëmale. Waaw, mi ngi noonu. Waxam ji daal wax dëgg Yàlla amul benn qiima, amul benn qiima, amul benn qiima. Waaw, subhanallah. Yéen bi ci bidaa bi bu ñëwee ngeen sànk ci alal bu dul jeex, alal bu dul jeex ngeen sànk ko ci. Kenn mënul xam alal ji nu mu toll, fu nekk waay jóge fa. Te bàmmee di rek la fay nekk ci alal, kenn xamul nu mu toll. Alalu baadoole yi, alalu fàqmaan yi, alalu naan ko sàngara yi, alalu cagakat yi, alalu dawalkati sareet yi, alalu sëfoor si, alalu commerçant yi, alalu yalwaankat yi. Ñi nga xam ne dañuy yalwaan sax ñoom dañuy indi. Bàmmee di fees dell xaalis. Buñ paree benn famille bàyyi ba événement bi jàll, gàmm wala affaire wala màggal, ñu bàyyi ba événement bi jàll, ñu tijji ko, jël ko def ko seen saaku, dem def ko seen compte, daa toogaat. Yow nga ni loolu du yàq. Si àdduna bi yëpp di liggéeyal benn famille di leen jox loolu, loolu nee nga du yàq, mais kii am xew yow nga ne loolu yàq la. Ah, waaye lii lu mu doon? Sénégal mi ngi nii nag, lii mooy réew Sénégal. Bu ko defee nag paa bi wax loolu moom ñu bari dañ naan waaw, c'est normal, c'est normal. Moo tax Sénégal du dem. Waaw, en tout cas wax ji mu wax, wax ji moom fii munaafiq. Waaw, wax ji moom waxu fi tus. Waaw, waxu fi tus waay, la jar wax waxu ko. Waaw, la jar wax waxu ko. Waaw, la jar wax waxu ko waay. Ah, la jar wax waxu ko. Waaw, nañu wax ci la jar wax waay. Waxu fi dara tus, dafa waxul. Ak kee di joxe ndigal, ñoom dañuy joxe, ñoom ndigal rek la ñuy wax, ndigal borom asamaan suuf dañ ndigalam, ñoom dañ kaa boddi teg ne le. Waaw, mooy bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen bokkaale. Ñooñu day moom ndigal loolu moom waxuñu ci dara. Bàyyi leen bidaa, bàyyi leen wuuteeg Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bàyyi leen yokku ci diine ji.
Loolu waxuñ ci dara. Bàyyi leen jaay doole gi, bàyyi leen nooteel gi, bàyyi leen wax lu dul dëgg, bàyyi leen seen maam bu waxee bu bindee lu dul dëgg ngeen ñëw di ko défendre, bàyyi leen, bàyyi leen. Yooyu yëpp rek ñoom dañ ko sànni nele, topp seeni bakkan naan ndigal ndigal. Yow doo julli di joxe ndigal, yow doo julli. Waaw, yow ñi nga xam ne dañoo mbubboo mbubb bi lislaam te nekk ay yéeféer yu ñuul kukk, xam dañoo bañ julli, bañ woor, gàntal borom asamaan ak suuf. Ñu jël ay nit jëndee ko borom asamaan ak suuf. Ishtaraw dalalati bil huda. Waay waay nag fama rabihat tijaratuhum nag. Waaw, loolu moom na leer moom, loolu moom na leer. Waaw, seen njaay de du tonewu moom. Waaw, loolu ba asamaan suuf wax na ko. Te loolu lépp duñ ci wax. Waaw, loolu lépp duñ ci wax. Waaw, ñu naan ñi si daam ñi buñ fonto nit ñi waay, ñi buñ fonto nit ñi waay. Waaw, daa man ñii buñ fonto nit ñi, buñ fonto nit ñi, fonto nit ñi waay. Dëkk boo xam ni daal dafa mel ne daal ay yàlla yu ndaw ñoo fi nekk daal, loolu lay xaw nduru rek. Ñoo xam ni njiitu réew mi ku ñëw ba nekk njiitu réew rek foofu moom doo ko jiite moom. Yow mën ngaa jiite, yow ku ñëw rek bu ne kii moo jiite Sénégal rek da ngay gis ni lenn la jiite rek, waaye mais seen gox boobu moom kenn mën fexe ba jiite ko rek, kenn mën fexe ba ñu président bi daf fii moo fi dirigé lii ak lii dara. Ñoom daal ku ñëw bañ foog am ci moom yaakaar ni moom bu ñëwee daal foofu moom loi dina fa am rek, da ngay gis ni foofu day gën a xaraam rek. Benn paa bu màgget bu naax mooy toog, moom mooy toog ci roqam. Nga xam ni kenn gënu ko bon, kenn gënu ko yées, kenn dàq ko bokkaale, kenn dàq ko joxe ndigal lu bon. Foo ko fekk day jaamu maamam, maamam lay jaamu def ko yàlla, jël cër maamam, jël cër yàlla, cëru yàlla jox ko maamam. Kookoo yi nee nañ mooy joxe ndigal daal, mooy joxe ndigal. Waaw, def benn buur daal di joxe ndigal, gaay di def rek. Yow kii da jàll concert gi booy nag ñoom gis nga fu seen paa yi defee njombe ñoom ñoo ñëw di défendre, di jubbanti. Waaw, kii li mu wax lii la ci jublu. Yow demal nga liggéey waay, karaw gu ñuul nga yore, bu fekkee yow nga njaboot ñu ngi lay xaar, responsable nga, ñoo ngi liggéey, def ay vidéo, ay live nangam di kaas yow di ak di jubbanti. Yow ana sa baay, xanaa du doo nga jubbanti mbiram, bu fekkee mi ngi ci ñàll bi nga jubbanti ko, te yow nga jubbanti sa bopp yow tamit. Ñu topp di dunguru bàyyi jàmbur yi rek mel ko amul bàyyi ñii. Yow ki ngay jubbanti moom sax xamul ngay fonto nit ñi waay. Sëñ daam ñii buñ fonto nit ñi waay, ñii buñ fonto nit ñi, ñuy wax ñun waxuñu ko ñun, ñoom li ñuy wax ak ñun li ñuy wax daa bokkul sax, daa bokkul. Waaw, ñun li ñuy wax mooy bidaa bokkaale bi ba kañ? Loolu lañ wax ñun, loolu lañ wax ñun. Ay yàq geeg ñu fonto nit ñi waay, yàq kay ñett yii bu fa dañee yàq dañ. Waaw, sëñ daam dama ne ñett yii buñ ko effacé daal di koy supprimer, yàq day dañ Sénégal, dafi dañ mu jeex tàkk. Bi ci jiitu mooy gàmm, mooy seen ndey ñoom ñëpp ñoom, waaw mooy seen ndey. Ba ca topp mooy màggal, ba ca topp mooy appel. Tey ba ñett yi moom buñ dañee wallahi lu ñu bëggaat rek loolu moom daañ ko am. Lu ñu bëggaat kay xanaa lu ñu bëgg, waaye lu ñu bëgg dina am de. Waaw, ndax ñetti bis yu xaraam yi buñ ko supprimer li muy tegtale mooy xol yi moom léegi baax na, xol yi léegi nangul na borom asamaan suuf, xol yi ñi ngi topp ki leen yàlla wax nañ ko topp, muy suñu yonente salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaw, ñu ngi koy topp, loolu lay tegtale. Mais li fekk ñetti bis yi ñi ngi am fii chaque année ñu koy dundal, loolu li muy tegtale mooy borom asamaan suuf ndigalam suñu yoon nekku ci ñun, yonent yàlla Muhammad ndigalam suñu yoon da cee nekku ñun, ñun suñu maam ak suñu baay lañu jaamu. Waaw, suñu daam ñi muñ fonta nit ñi waay, dañu yàlla musal ci ñal yu xaraam yi sax ñu alxuraan sunna xiyaakum laa bayaakum.